Loolu mooy li ëpp solo. Ñu dem directement ci li nga xam ni mooy Assane la ko seen ndaje mu mujj mi nga xam ne amoon na daal, journal yi bindoon ni ab jàppante dafa amoon ba Cheikh Tidiane Dièye gedd mer dafa yëf dem ba ni sax léegi day demal boppam ak yu ni mel. Yooyu yëpp daal, Cheikh Tidiane Dièye weddi na mbir moomu lu mel, nee na dara du ci dëgg, amul.
Man la woon mi amoon kër Habib Sy. Biñ doon defee kër Habib Sy la wala?
Xam naa de, parce que loolu la journal yi wax, mi ngi nii moom wedd lii la bind.
Waaw, boobu de man gisuma fa woon, gisuma ko fa woon.
Waaw.
Yaakaar naa ñëwul fa, xaj na man beneen la. Mais lii lépp baax na. En tout cas fi ne réew mi moom dafa jaxasoo, nañ jaxasee rek. Na gën a jaxasoo rek, incha Allah. Na ñii di wax, ñii di weddi, ñii di wax, ñii di weddi. Loolu moom mënut a ñàkk moom. Voilà. Kon nag journal bi bu fekkee ne Cheikh Tidiane it loolu
Assane, yow da ngay liggéey wala liggéey? Loolu mooy lan?
Ah waaw.
Ah, maanaam yow looy mel tey ku doyali nelaw ñu tey mel ni ku màndi te yow daal su ma la joxee kàddu day mel ay xal da lay mel da lay lakk, da ngay bëgg ma jox kii réew mi nañ jaxasoo, na ku ne jaxasoo jaxasoo, loolu ab jàngat la.
Jàngat la kay.
Nañ jaxase réew mi.
Waaw. Ah, lu ko gën a nekk jàngat daa am.
Nañ jaxase réew mi.
Ah, doo xool.
Maa ngi xool kay, nañ jaxase réew mi, na ku ne jaxase fa nga ne. Kon yow mii fii nga doon da ngay jaxase. Non Assane.
En tout cas daal moom bu fekkee li nga ko waxal du dëgg. Au lieu que moom muy génn weddi, am na équipe nañ yóbbu journal bi si yoon, bu ñu demee moom journal bi leeralal.
Du boobu kese, bari na journal yi koy bind.
Waaw, journal yi koy bind nag, lu ñëpp wax nag nee nañ am na lu sa nekk dëgg. Sénégal dañuy yokk mais duñ sos.
D'accord.
Mais mën nañoo yokk lool de moom, mais duñ sos. Kon nag
retiré li nga waxoon ni Sénégal nañ jaxase lépp.
Dama ne nii ñu def ni baax na di jaxasante ñoom politiciens yi, looloo baax ci ñoom. Ah.
Est-ce que xam ni Assane liggéey jaxase ni bis boo jaxasee jaxasee jaxase ba mu jaxasoo, yow doo ci mucc.
Non, loolu la dara nekku si, weddi la rek. Mi ngi nii génn na weddi na. Waaw, te na kay na génn na def conférence de presse comme niñ ko tuumaalee woon si kee bañ ne ko da nga am nationalité, dafa génn def conférence de presse leeral wane profit bii, na def conférence de presse wane profit. Sénégal moom ko fi bëgg di leeral lépp moom da nga doo jóg si conférence de presse, mais Sénégal daal dañuy yokk wee duñ sos. Voilà, joxe hélas.
D'accord Alaaji, mu mel ni gannaaw loolu yi am muy daal journal yi bindati ci Seex moom weddi na ko. Waaw, moom la moo affiché loolu li nga xam ne moom la wax.
Man de pour man jarutoon sax mu koy weddi. Waaw, parce que xam nga boo dégloo Cheikh Tidiane Dièye mu wax l'autre jour, xam nga kan mooy nit ki. Xam nga journal yi bind dañu tënku ci anciens politiciens yi, ñoom seen melokaan ni ñu mel.
Waaw.
Gis nga ñii li tax ñu dugg ci politique. Bu Sénégal jagoon duñu politique.
Ñan la?
Ay Cheikh Tidiane Dièye ñii, ay ñoomin Sonko ki Jomaay yi. Bu Sénégal tegoon ci siraatal mustaqim, wóor na Yàlla duñu wàll si mukk ci làng gi.
Duñ ko woon tal.
Duñ ko tal sax, duñ ko def sax, dañ jut politique. Ñoom dañu ñëw, c'est parce que Sénégal ci boppam gis nañ ni ni mu war a mel ak fi mu war a yegg yeggu fa. Looloo leen dugal ci politique. Gis nga loolu nag ku mu dugal ci politique, parce que ñii bu fekkoon ne teraanga Yàlla may na leen ko ba pare, mënoon nañoo toog tedd.
Waaw.
Maanaam soxlawuñu kon di wuti dara ci politique. Mais dañuy xool di observer, gis ni réew maa ngi ci tardement bu rëy rëy rëy. Ñu xam ni nag buñ ko defut bàkkaar lay doon ci ñoom.
Waaw.
Parce que bu la sunu borom xamalee tamit nga mën, nga xool ñi mënut di yàq, maanaam yow ci sa jëmmi bopp ci nga boo jógut dem wàlli ngir defar, yow ci ñiy yàq kon ci nga. Ñii looloo tax ñuy politique, ñii politique ñu pour ay poste. Bu dee nag ñoom dañu defe ne situation bi ni mu demee nii, ñu defe ne Cheikh Tidiane Dièye tey fi mu toll nii, bu fekkee ne dañ ne ko yow duñ la jàppale day mer. Kon ku koy xalaat kon xamoo nit ki ban genre nit la.
Parce que ci ndaje bi ñu xëy xam dañu bind ni nee nañu kii la ñuy soutenir Jomaay.
Waaw.
Léegi après loolu lépp liñ bind xëy na dañu jàpp ni mën na def effet.
Non, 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 non. Ñii bés bu Sénégal tegoo ci loxo yu tegu ci yoon, boo leen ca woowee ñu jàpp ci liggéey bi, ñu jàpp ci, boo leen ca woowu ñu ñaanal la te duñ la gàllankoor. Ñii duñ ay politiciens, ñii dañoo ñëw pour defar seen réew. Yaa ngi dégg?
Si.
Ñii xeex ay intérêt yooyu, gis nga ana ñu doon xeex Macky Sall barki Dembo Ndiaye.
Wallaay wallaay.
Ñoom ñëpp a nga ca moom.
Waaw.
Ñooñu intérêt dong la ñuy topp.
Seen intérêt képp a leen ñor.
Kay ma gisee maître Amadou Sall.
Waaw, ana ñooñu lu ne wax nañ ko président de la République. Bi muy soog a falu fii, kan moo ko fa kenn respecté wu ko.
Ousmane Ngom, Farba Ngom.
Kenn mosu ko woon a respecté, joxuñu ko cër.
Ñett ñi Ñett ñi li ñuy wax président Macky Sall ak Sëñ Mbacke Ndiaye.
respecté wuñu ko.
Sëñ Mbacke Ndiaye, Farba Ngom.
Non, Farba Senghor.
Farba Senghor.
Farba Ngom kay kii bu Macky Sall.
Farba Senghor. Kii Ngom laa bëgg a wax.
Kan?
Ousmane Ngom.
Waaw.
Ak maître Amadou Sall. Ñii li ñuy wax président Macky Sall.
Tey ñoo koy tagg. Moo lay wax ne la ñooñu intérêt dafa am ñoo xam ne intérêt képp la ñuy topp. Ñii nag bokkuñu ak ñoom. C'est que moo tax journaliste yenn yi tamit duñu comprendre, dañoo jàpp ni lii mënta ne. Nit koo xam ni dafay ñëw soxla réew mi rek ngir liggéey réew mi. Billaay am na ñoo xam ne jàpp nañ ni mënta ne. Parce que xam nga lu tax? Loolu daa newut ci ñoom. Ku jàpp ni loolu mënta ne rek mooy loolu yenduwut ci yow sax ba di fa fanaan.
Ok.
Maanaam am na ñu bëri junaa ci bi am na ci ñu bari ñoo xam ne seen intérêt képp a leen ñor.
D'accord.
Journaliste war nañ la indil sax benn wax boo xam ni nit di la bëgg a même bu dee dañ lay essayer manipuler, jox la benn xibaar. Nga xool ni xibaar bi xibaar buy yàq la. Nga ne lii duma ko bind.
Ah, d'accord.
Parce que amul benn sens.
Ok.
Comprendre donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ëpp solo.
D'accord.
Nañu xam ni daal am na nit ñoo xam ni sooy bu ëppale nañ seen bopp di xëccooy poste.
Macha Allah.
Ëppale nañ ko seen bopp.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiogu mi nga xam ni boo ko joxee ab point da cay yaatal, génn ci ay yokk ki ay affaire. Macha Allah, loolu am na solo lool. Meilleur chroniqueur it mi nga xam ni ci nii mu nekkee nii ci la nekkee mérite.
Waaye rek.
Ah déet.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci tous de, ndax man rek maay def.
Man ko moo tax ma ne ko léegi ci ñi nga nekkee meilleur.
Man ngay jox ak élément.
Waaw.
Ma wax ci.
Waaw.
Gaa yëpp dugal ay kër kontaan, moo vraiment c'est très pertinent, sa nangam nangam, dugal kër yi. Nga joxaat beneen élément, ñu dugal policier carton rouge yi, xamoo dara. C'est même émission. Kan moo am loolu? Même émission di daw.
Maanaam public bi naan la yaa fi mag.
Waaw.
Yaay miir. Ñooyu yaa ni la xamoo dara. Ah, dugal la ay kaas sàngara.
Waaw, ak i carton rouge ne ma dara xamoo ko.
Wala kon yow wala ñooma.
Ah, ñoom ñoo am problème.
Ah, du yow.
Ñoom ñoo am problème ndax mënuñu maa tàgg si.
Waaw, léegi Léegi nag moo tax en tant que maire, maanaam bu ma la laajee del gas.
nga jox ma. Non, ba ma joxee
sos, man waxuma la nga sos, mais del gas.
Non, man du ma sos, man lu ma wax lu metti metti dëgg la.
Waaw, gas la Mais nga gas, mais xam nga tey ma la joxee rek nga ne ma am na solo, joxal hélas.
Waaw.
Xam nga man teguma la ngir joxal hélas.
Ah waaw, am na ñoo xam ne nee nañ man loolu la ñuy xaar.
Joxal hélas.
Kese la ñuy xaar.
Léegi loolu la fi teg.
Ci la.
Joxal hélas moo la fi teg.
Ci la kay.
Bu dee lekk kon nañ jël raaya bi te jox ko Alaaji.
Waaw, ci la de, ci la de.
Non, raaya bi kañ raayaam la nag.
Waa léegi kon na bàyyi joxal hélas.
C'est que nag dafa am loo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla.
Raayaam la.
Loolu moom Yàllaa ko jagleel. Lii mu la wax. Lii mu la wax forme la, façon la boo xam ne bi son bu lii mu la wax ni benn style la boo xam ne Assane moom moo ko yor.
Yow Yëg nga ni am na sëriñ bu jigéen.
Yaa ngi dégg. Assane mii. Ah, moom de dafa waxoon ne sëriñ la, xëy xëy.
Jébbalu ci jigéen.
Jébbalu ci jigéen, taalibe bi laa xamul fi mu toll nii.
Te man Modou message ne ma, nee na ma bis boo toogee ci antenne weddi ko dina montrer vidéo yi.
Ndax Moodu wax mooy waxam.
Ah, Modou ngay wax.
Dama ko wax dara, man waxumay waxam laa. Man ni damay liggéey, da nga may liggéey, damay liggéey ne damaa nekk si liggéey bi, nañ bàyyi ba noppi.
Waa, dama ne Modou moom bis boo ko fontootee mi ngi ak vidéo yi.
Mbaa bañ liggéey ba noppi rek.
Voilà, loolu moom day leer nañ. Modou nee moom nee na benn meilleur chroniqueur du ko yàpp, mu leer nañ.